Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. القائل: إن الله يبعث في كل 100 سنة من يجدد للناس أمر دينهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حضرة الخليفة الشيخ أحمد التجاني إبراهيم، حضرة المتكلم الرسمي عن الحضرة الشيخ محمد المامون، وضيوف الأجلاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نهنئ أنفسنا ونهنئكم في هذه المناسبة السعيدة، مناسبة ذكرى مولد صاحب الفيضة مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله عنه. لا أملك إلا أن أهنئ نفسي وأهنئ حبيبنا الشيخ تيجان ولد سيد الذي وفقه الله لرعاية وتولية العناية بحفيد الشيخ التجاني محمد الحبيب ابن الشيخ عمر حتى حفظ القرآن على يديه. وهذا إن دل على شيء إنما يدل على أن ركب الشيخ مستمر غير متوقف، فهو رضي الله عنه أفنى نفسه في الشيخ التجاني رضي الله عنه حتى قال: محقت ذات الشيخ ذاتي وأوصاف له أوصافي فكل عديم. هنيئا لنا نحن الحضور في هذه البقعة المباركة التي يصفها الشيخان رضي الله عنه: مولد البرزخ الذي جل ما أبديت من خمخم ومن تجين. ويصفه محمد المشري أعجوبة الزمان: أمظهر يوم الجمع الجمع، أمظهر جمع الجمع، إن لنا فخر ونصر على نصر به يسهل الصخر. إذن في هذه الطيبة يسهل كل شيء. لا أطيل في الكلمة العربية ولا أطيل أيضا في الكلمة الولوفية، لأنني لم أكن محاضرا، إنما برمجوني أن أكون معقبا لمحاضرة لم أكن حاضرا لها، إلا أن سنية الشيخ ومدافعة الشيخ لسنة محمد صلى الله عليه وسلم هذا ظاهر للعيان وليس بعد العيان بيان. رضيت بربي والحنيفة مسلكي، إمامي رسول الله لا أتخلف، دليلي كتاب الله والبيت قبلتي، نصوم وبالبيت الحرام نطوف، نصلي سجودا راكعين، وإننا على ذا درجنا الدهر لا نتخلف. Ñu ngi nuyu sëriñ bi di ko ndokkeel ci jotaay bi, jotaayab Tayba Ñaseen, muy jotaay yi fàttaliku Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, fàttaliku ak sunniyatoom, nga xam ne ca tàmbaleem la doon wax ne: alamani l yowma diraasu sunnati maaxi dalali alqaidi lil jannati. Boobu lañ xam ne moom dafa jug pour dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem ba cay tukkeem yi ca 60 yi, muy wax ne: wa yaa rabbi qarri lil uyuna bi an ara siwa alxaqi min zal qarni zaala wa zaala wa yaclu liwaau alhaashimiyi wa qad hawa liwa alxayi wa tuxyaani wa huwa ataala wa huwa taala. Kooku lu mu doon ñaan Yàlla mooy dem ba gisut, du gis ci qarn bi lu may dëgg, te dëgg buñ ko waxee mooy yonent bi ak lim ñëwee.
Wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal. Kon Baay xam nañ ne moom dundam yépp sunna yonent bi la. Moom la doon wax ci Rexlal Konaakiri di wax ne tey mu ngi may méttital ne sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ràpp. Yonent bi nga xam ne moo may ommat jëmee ma ci aljanna. Ci nafs rexla boobu mu ngi ñaan: asaluhu bi zaatihi alaliya wa bi sifaati zaatihi albahiya yaqdi xawaaiji wa yuliya almadad wa yuslika alaalama bi nahja arrachad yuxyi bi alilma wa sunnata allati amaataha aljahlu wa yuli millati. Di wax ne mu ngi ñaan Yàlla mu fajal koy aajoom, waaye mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jubal àddina bi yépp ci moom, dundal xam-xam ak sunna yonent bi ci moom, xam-xam bi nga xam ne réer ak sunna yonent bi nga xam ne réer moo ko rey. Sunna googu nga xam ne réer moo ko rey, kan moo ko mën a donnal? Mooy koo xam ne waarisul muhammadi la, mooy koo xam ne mujaddid la bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla dana yónni ci 100 at yu nekk koo xam ne dafay beesalal nit ñi seen mbiri diine. Kon moom loolu moo doon itteem. Buñ toppee dundam, danañ ñi xutwa bu nekk ci dundam rek daf ñuy dool delloo ci tamassuk bu mu def ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xam ne sunna yi nga li yëpp yonent bi nga xam ne sax duhut mutaabadu bihi, duhut luñ waroo jaamoo sax, Bàyyi daf ci doon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Mamad Caam mi nga xam ne bëkk néegi Bàyyi la woon, am na ku ko laaj bés ne ko: ndax mas ngaa gis Bàyyi def aada? Mu ne déedéet, mas naa gis de muy taw mu génn ba ci taw bi duggaat. Ba ma dajeeg moom ma ne ko loolu nag du aada ba tey, waaye moom maandu na, dafa wax rek lim gis. Ma ne ko waaye loolu sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi daf daan def bu gisee taw bu bees dafay génn gaarlu taw bi ne jadidul ahdi bi rabbihi, ne lii mu ngi jugee ci boromam léegi. Te xam nga ne loolu bokkut ci sunna yi nga xam ne dañ ko war a jaamoo Yàlla, waaye terewut daf doon xër pour loolu mu saxal ko, mu méngale ko ay jëfam. Buñ duggee ci dundam, fekk nañ ci sunna lu bari loo xam ne nii moom dekkal na ko, te dekkal loolu rek moom moo doon itteem. Ba nga xamee ne Amir Kanu mas na ko bind leetar di ko laaj ne ko ndax jàng alquran mën nañ koo def ci izaa, fekk boobu am na ay borom xam-xam yoo xam ne mutahajirin, yoo xam ne dañoo way ca liñ xamoon rek loolu lañ xem. Kooku wax ne jàng alquran ci rajo mënta nekk, ndax rajo place yi foykaay la. Dem sax ba àggale jàng alquran ci rajo ne ñi koy def mën nañoo nekk ay xéeféer. Waaye sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo dekkal wala nga koy défendre lu may nga nekk koo xam ne da nga xam tim maqaasidi sunna, xam jubluwaayi sunna lan la. Bàyyi ca tontu bu mu ko tontu ci Xujjatul Baaliga, fekk na njëkkoon naa yónnee risaala, daf leen a jàngal rek ne rajo duut loo xam ne mën nañ koo attee ndax moom dafa bon wala dafa baax. Ci liñ koy attee mooy moom lan lay def. Bu fekkee ne dañoo jàpp ne bidaa la, mooy lu bees. Bàyyi ne bidaa boo gis, ulamaa yi dañoo séddale bidaa ci juróomi xaaji bidaa yi nga xam ne aqsaamu xukmi shar'i yépp ci lay dem, ndax lépp loo gis ci sharia atteem mu ngi amee atteem li nga xam ne dafay nekk wasiila pour loolu. Bu fekkee dafa nekk wasiila pour àggale ci loo xam ne nii dafa waajib la, dafay mujj nekk waajib. Bu nekkee wasiila pour àggale ci loo xam ne manduub la, dafay nekk manduub. Bu nekkee wasiila pour àggale ci sunna, dafay nekk sunna. Bu nekkee wasiila pour àggale ci makruh, dafay nekk makruh. Bu nekkee wasiila pour àggale ci loo xam ne nii xaraam la, dafay nekk xaraam. Wane tim ne lu bëri nit ñaa ngi jàng wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Kullu googu dafay am lu koy taqyid. Lu koy taqyid mooy bidaa bi nga xam ne nii du rey sunna, waaye dafay dekkal sunna. Alquran, jàng ci alquran: tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha wa asbahu la tara illa masakinahum. Wa asbahu la tara illa masakinahum mooy wane ne lam tudammir kulla shay'in, innama dammara kasiran wa abqa almasakin. Loolu tim mooy xamale ne kullu bidaatin dalaala, loolu am na luñ ci setti. Mu taalif téere bi nga xam ne mooy Raf'ul Malaam amman qabada wa rafa iqtidaan bi sunnati sayyidil anam. Nga xam ne turi téere bi rek dafa ànd ak yar gu mat sëkk, boo xam ne Ñiy wax war nañ koo jàng, ndax boobu moom wér na ko ne ko xabd ak rafu moom mooy sunna. Waaye téere bi sax taggut kuy xabd wala kuy rafu, waaye dafa wax rek ne buñ lawmu, buñ yadd ki nga xam ne dafay xabd wala ki nga xam ne nii dafay rafu pour roy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu indee téereem boobu, jaar na ci commencement ba dafa nekk taxaddi, ndax wax na ne képp ku ko mën a indil benn xadis bu wér bu wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa julli yoor loxoom, mu jox la lim am ci ay téere yépp. Te kenn borom jàngkat yi ñoo fi gën a bëgg téere, waaye kenn indiwul benn xadis buy tegtale loolu. Mu dem ba Nigeria wax ne moom dafay jaaxle ci neenal 400 xadis, bi maanaam xadis xabd ñëwee na ci 400 yoon jugee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka lañ ko mën a ihmaalee ngir Abul Qasim rek lañ laaj mu ne laa aarifuhu.
Alfayda FM.
Foofa dafa wax ne ku ma indil benn xadis bu wér ma jox la téere yi ubaari ngim yii, ndax boo xoon ne Sénégal benn borom xam-xam mën naa wax ne am naa xadis bi waaye kii téereem yaa nga Sénégal, comme li waa Sénégal di wax am naa gëlëm waaye mu nga gànnaar. Waaye looloo tax mu dagg seen lay ne leen ku ma indil benn xadis ma jox la téere yi sama taalibe yi muy uba ringim. Waaye ñi doon weddi xabd kenn indiwu ko ci. Waaye demoon na ba passé marxala ci taxaddi boobu, mu waxaat feneen ci beneen marxala. Ci marxala taxaddi boobu daf doon wax ne kuy werante ci masala boobu di wax naan sunna la du sunna, mu ne ci suñu wàll gii rek ci Afrique nga koy gisee. Waaye ba mu passé marxala boobu bind na beneen leetar di wax ne fa nahnu narfa'u wa naqbidu iqtidaan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana wala naqsudu fi'la makruhin wala muxaalafata ahadin la min al axyaai wala min al amwaati wa amru hadha addiini waadixun wuduxan la yaxtaaju maahu ila miraa'in wala jidaalin فالنبي المكلف بتبيين ما أنزل الله إلينا صلى الله عليه وسلم لم يخرج من الدنيا إلا وأكمله له وأتم تبيين ما أنزل الله إليه والعلماء بعده ورثة الأنبياء ما قصروا جزاهم الله خيرا. Kon foofa dafay leeralaat ne dañuy xabd, defuñ ko ngir uute kenn, waaye dañ koo def rek ngir topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi xamale ne gouverneur mu ngi ñëw. Ma ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafa wax ne ñun dañuy xabd, defuñ ko ngir uute kenn, defuñ ko ngir merloo kenn, waaye dañ koo def ngir xeme ma roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla moom rek la ñuy wax ne nañ ko roy. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Looloo tax téeréem boobu bind na ci wax wane ne amut kenn koo xam ne nii war na ñi taqlid la, ñu roy la 100% lu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ilimaan yi mazhab yi nga xam ne ñoom moom lañ topp ñëpp ba nit ñi xiir ci seen mazhab yi bañ a uuteeg ñoom, ku ci nekk indi na sa wax buy tekkale ne ñoom yi ñëpp daw nañ nit ñi topp leen pour uuteeg mazhab yi li nga xam ne mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Nettali na imaamu Malik radiallahu anhu ci mujj ak dundam dafa dem bay wax ne mu ngi doon mébét baat bu nekk ci téeréem boobu nga xam ne moom la bind muy Muwatta, ñi dooroon ko ay yar te téere bi ñàkkoon a tasaaroo, ndax lan la doon ragal rek mooy nit ñi topp waxam ba bàyyi yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom moo doon wax ne kullu kalaamin yuxazu minhu wa yuraddu illa kalaama saaxibi hada al qabr. Bépp mbir, bépp wax da am na luñ ci jël ak lu ñuy bàyyi ba mu des waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi ba mu ñëwee gis ne sunnatu qabd dafa nekk lu ñu rey ci suñu réew mi, nekk lu ñu rey ci gox bi ci Afrique ba ci ak mazhab bi, dafa ñëw dekkal sunna boobu, waaye bind téere pour wane ne lii mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu kat mu wax borom xam-xam yi nga xam ne dañ leen itibaar, ñoom ñëpp képp ku ci nekkut di xabd tim dafa am rek masala booy jànkuwanteeg wala looy seet, waaye nangu nga ne xabd sunna la. Mu mel ni ku mel ni Sidi Haaj Malik radiallahu anhu bind na ci xabd wax ne ci Kifaayatu Raghibin wane na ne xabd ak rafu dile rod na jugee ci Ibnul Qasim, sëdlitim rod na jugee ci Ibnul Qasim, wane ne daw uute nisa bi nga xam ne mën naa juddoo ci affaire bi Wane ne moom loolu la doon daw. Kon démb rek am na ku may nettali benn borom xam-xam buñ xam ci Mauritanie, mu ngi dund sax ba léegi. Ñi gis ne fi mu ne ay taalibeem yu bëri dañuy xabd. Ma ne ko waaw, moom lu ko teree xabd? Mu ne ma dafa mel ni rek dafay garder respect bi nga xam ne moom la jox mazhab imam Malik. Waaye bàyyi nag bi mu ñëwee moom dafa gis ne li ñu war a gën a respecté mooy li nga xam ne mooy sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ndax fekk na bàyyam muy xabd, Cheikh Ahmed Tidiane ci boppam daf doon xabd. Waaye war nañoo xam ne wàllu yi du ñëw di soppi benn sunna lu may dañoo am ndigal ci Yàlla pour soppi ko. Ndax bu fekkee ne boo soppee sunna bi hay mën naa juddu ci nit ñi, nga bàyyi sunna bi nit ñi am jàmm, boobaa loolu la la sharia di wax. Waaye ki nga xam ne am na ndigal ci boromam, mu wér ko ne ko mën naa dekkal sunna bi, mu dekki fii Sénégal, romb ñu dem Gambie dekki fa, dem Nigeria, dem Cameroun, dem Ghana, dem Burkina Faso, war àddina yépp, kooku boo am na ndigal ci soppi ko, loolu moo tax mu soppi ko. Moo tax mu doon wax ne wa ya'lu bi tawxidu wa sunnatu allati afaaha irtifaau aljahli fi ljahri wannajwa zaimun yaquudu nnaasa ajhala talibin wa qad balaga seylu zuba ammat albalwa. Muy ñaan di fu nga xam ne Yàlla na nga yëkkati ci man tawxiid ak sunna yonent bi nga xam ne tey réer moo ko fay. Ngay gis nit koo xam ne xamul dara, bu fekkee ne dañ ne étudiant la sax, dafay bokk ci étudiant yi gën a nilaar, mu jiite ay nit ne mooy seen sëriñ, di daganal, di xaraamal, di def, di tere.
Alfayda FM.
Loolu moom moo indi muskile bi nga xam ne nit ñi ñi ngi ko doon dund. Boo demee bu Mauritanie nga xam ne xam nañ ne mazhab Malik ci ñi ci gën a sukkandiku la, da nga fekk Baabawul Cheikh Sidiya muy wax ne alqabdu warrafu mimma saxa min sunani an annabiyi bila nasxin wala wahani fala takun yaa saxiix alaqli muttabian asaara ashyaa lam tuxlaq wa lam takuni. Mu ne qabd ak rafu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne dafa sax te ci yoon yu wér la ñëwee te dara folliwu ko. Mu ne kon yow mi abam xel bul topp ay yooni jeexiti xam-xam yoo xam ne saxut te du sax ba mukk. Loolu rek duun mooy sunna yim dekkal, waaye xam nañ ne bam sosee Medinaam lam njëkk a def mooy tabax jumaa. Moo tax am na benn Mauritanie beneen borom xam-xam ci xal wala nekkoon bàyyi feeñu ko, du ma nettali xissa bi ndax daf ñuy guddal. Mu am ku muy nettali wax ji, fekk boobu mu ngi waaj ndax dafa nekk ci xalwaam, bàyyi feeñu ko ne ko xam nga Cheikh Ibrahima Niass? Mu ne ko danaa koy dégg waaye xaw ma ko lool. Mu ne ko man mii la bàyyi li nga nekk te nga ñëw ci man. Mu am ku muy laaj, kooku ne ko ah yow mbaa du ne dafa am lu la nax? Mu ne ko dara naxuma, kooku xaw ma ko waaye dégg naa ne niti sunna la. Góor googu daf ma nettali mu ne ba ma ñëwee li ma dëggalee wax ji ne niti sunna la, dégg naa ne niti sunna la, mu ne damaa fekk bàyyi muy fondement jumaa ji. Niti sunna la, dekkal na ko. Kon ba muy sanc Medinaam rek la dekkal jumaa am, sàmmanteeg saar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan sàmmanteeg ci jumaa. Loolu yëpp pour roy ci sunnaam. Am na jamono Seydi Ali tukki lu mat 6 weer bàyyi di jiite ci jumaa ji. Dem na gexe yu gën a bëri, riwaaya bi dafa wax gexe yu gën a bëri mu ngi ko daan jullee ci wasamaay zaatil buruj ak wasamaay wa taariqi. Waaye loolu buñ ko seetloo, buñ ko toppee it dañ koy fekk rek ne ci sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lu mu def boo ko toppee sunna la. Moo tax dégg naa wax ju ma neex ju jugee ci baraam Serigne Mbaye, mu ne Serigne Mbaye ko waxoon ne la lu la naqadi ci sëriñ bi rek mbaax la goo xamagut. Moo tax am na ku ma sa ñëw ci moom fekk ko muy jiite timis, kooku mu ne ah wax nañ ko ne kii borom xam-xam bu mag la, ah bàyyi kàbbar rek jàng fatiha ñëw dal qul a'udhu bi rabbin naas. Kooku commencé wax ne ah kii ñuy wax ne nii la fooree ci xam-xam, nii la fooree ci sunna, léegi mu dal ci qul a'udhu bi rabbin naas. Maa ngi xool rakkab ñaareel bi ni muy def, mu ñëw ci rakkab ñaareel bi rek dalaat ci qul a'udhu bi rabbin naas. Mu xam ne kii dafa maîtriser sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax li mu wax ne ida saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Ki gën ci mbindeef yi bu doxee mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu doxee ma dox, Bu taxawee ma taxaw, kon dox bi dana yàgg, ndax doxab yonentu bi ba léegi, bàyyi nee na ba léegi yonentu baa ngi dox ci butuunil butuuni, kon kooku kuy topp doxam doo taxaw. Wax ne ida xaada an nahji rasuli fa innani ala nahjihi ma ishtu fa huwa xamidu asira garamin la azalu mutayyaman wa an nahji xayri lxalqi lastu axiidu. Duma jeng mukk ci walis yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom laa bëgg, ci moom laa jeex. Moo tax mu doon wax ay taalibeem: ala atasimu bil xabli xabli Muhammadin kibaaran wa atfalan nisan wa mashayixa tafuuqu rijalan mudlijina qad admanu masiran wa jaabu fadfadan wa sarabixa. Ne na ngeen jàpp ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy seeni góor, muy seeni jigéen, muy seeni xale, muy seeni ndaw. Bu boobaa da ngeen raw ay mag yoo xam ne miin nañ yoon wi, yàgg a jug guddi, ngeen teel a jug, yéen door a jug suba teel, raw ñooñu. Ku bëgg a am loolu, mu ne na nga roy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne falyashhadi saqalaani annana bi xabli sunnati almuhammadiya mutamassikuuna wa ila nahji sayyidi alawalina wal axirina muntasibuuna wa ala taalimihi saa'iruna wa fi hadihi alaasimi min alqawaasimi mutanafisuuna. Ne kon nit ak jinne yépp nañ xam ne ñun ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ nekk, duñ rawante lu may ci loolu, duñ buuxante lu may ci loolu, ci buumam gi rek la ñuy jàpp. Kon ñëwuñoon pour conférence, dañ doon taqib, te jotaay bi yàgg na te gan ñaa ngi fi. Ñi em foofu di sant Yàlla ci sëriñ boobu nga xam ne moom la ñu Yàlla jox, nga xam ne ba lépp lum la sant rek dafa fekk mu def ko. Waxoon na ne ñu bindoon leetar ne leen bu fekkee ne waxi ulama yi al ajilla min as-sunnati, kon kay waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxi nopp. Mu wax ne wa ma taraka al insanu fi ddiini qawlatan, daf ko istishaad ida qaala qalladtu nabiya muhammada wa nahju sabili waadixun liman ihtada walakinama al ahwaau ammat wa amati. Kooku nag moom la ñuy feetal bés ni ki tey. Kon dundam yëpp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, moom rek lay fàttali, moom rek moom lay junju, moom rek moom lay xamale. Moo tax Yàlla jox ko lim ko jox ba mu àgg ci darajaay sant Yàlla. Wasaana ilahi nafsiya dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Na Yàlla moo sange man sama bakkan bi, kenn du ma gis ma jeng jëm ci loo xam ne daganut ci sharia bi. Ñi ngi dellu di ndokkeel sëriñ bi, di ndokkeel Kilifa yi fi teew yépp, di ñaan Yàlla an yanzura ilayna bi ayni inayatihi arrabbaniya wa bilkalaati walxifzi wa yaqbala alayna wa alaykum bi mahdi fadlihi wa ridaahu wa yuwaffiqana wa yuwaffiqakum li muraadi cheikhi wa huwa muraadu llahi wa muraadu rasulillahi wa muraadu Cheikh Tijaani.
Alfayda FM.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.